Asalaamaaleykum gars yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di leen wax ne Babacar Ndao laa tudd, youtubeur, nekk tamit technicien rajo. Tey nag ñu ñëw ngir wax ak yéen ci benn grand bu baax, benn royuwaay, noo ko mën a waxee, ku woyof, ku wàccee boppam, ku xam li muy def, kuy dimbale nit ñi. Ñu koy wax Pape Mor Lo. Pape Mor Lo la tudd, muy grand bu woyof comme ni ma ko waxee, di def lu am solo loo xam ne dañoo waroon a fay ay junne ngir ñu defal ñu ko formation, nga perte fa sa temps 3 mois, 6 mois ngir xam-xam boobu rek. Nga toog tiim sa ordinateur wala nga tiim sa téléphone portable di suivre, mu lay waxal, di la expliquer. Te lu ci gën a neex nag mooy wolof la la koy wax, mooy li nga nàmp nga koy dégg net, mu lay leer. Li mu la wax lépp daal, yow boo ci toppee appliqué ko, résultat dong nga ciy gis. La preuve, man bi ma amee seen YouTube, muy wax ci wàllu YouTube, boo ko yoree wala seen boo ko yoree, da nga ko war a sécuriser. Ma topp vidéo bi, lu mu wax ma def ko, lu mu wax ma def ko, ba sama YouTube bi dafa am sécurité. Benn ñi ngi ni instant bi ñu ci OBS, yaakaar naa ñu ngi ci numéro 10 bi, numéro 11 bi si lañ war a nekk. Beneen tamit mooy jàmbaar la, parce que man installé woon naa OBS, mais bi mu commencé OBS, dindiwuma sama OBS bi ma installé woon man sama bopp, damaa continuer moom di jàng ak moom. Mais ba ma demee ba def ba nar koo def trois, ñetti OBS, dafa bañ. Après laa mujj supprimer boobu, dem vidéo numéro 1 bi muy jàngale OBS, ma topp ko ba installé ko, def ko lépp, commencé toppaat ko étape 1, 2 ba troisième bi, ma am ñetti OBS, mu tijji, ma tijji. Instant maa ngi taxaw foofu man. Kon baax na ñun ñi nga xam ne yor YouTube, ñi partage, di commenter, di like, di abonné, parce que mu ngi def lu ama am solo. Parce que ni may ko waxee, ku waroon fay xaalis déplacement dem jàngi, nga toog sa kër, toog sa néeg, toog sa salle, mu lay jàngal, kooku kenn amul fayam. Léegi nag ni ñu abonné ci YouTube bi mu ngi nii ci kaw, nii la ñuy abonné. Boo bëggee abonné ci moom, nii ngay def. Kon Pape Mor Lo, jaajëf, dañ lay jaajëfal bu baax a baax a baax, parce que li ñuy jàngal mi ngi leer, dafa leer nañ, parce que wolof nga koy wax, mënoon nga ko wax tubaab. Kon moom sama saar moom duñ bokk, ah ñi nga xam ne jànguñ français duñ bokk, mais yaa ngi koy wax liñ nàmp muy leer nañ. Kon dañ lay jaajëfal bu baax a baax, dina ñaanal Yàlla rek mu yokk. Mais nag ma wax leen benn affaire tamit: Sénégal, boo fi def lu bon wala ngay dugal lu bon, yow yaa ëpp vues, yaa ëpp abonné, yaa ëpp like, yaa ëpp partage. Lan moo tax lu baax li moom duñ ko partage, duñ ko like, duñ ko commenter? Nañ ci jàpp, waaye nañ ci jàpp combat bi ñoo ko moom de. Ñun youtubeurs yi, ñun ñoo war a jàppale Pape Mor Lo mu dem am ay 1 million d'abonnés wala lu ko weesu, parce que yelloon na ko, mérité na ko. Lu YouTube génne weesu, mu ñëw jàngal ñu ko nit ñi. Da lay jàngal ba jàngal la ne la li nga yor mooy sa matériel, sa téléphone, sa trépied, moom ngay filmer. Jàppal ne loolu mooy nekk sa meilleur matériel, te loolu mooy dëgg. Man ba mu ko déggee ci moom, après maa ngi yor trépied di filmer téléphone, ma ne ah ok, kon kii li muy wax mooy bul xeebal sa bopp, jàppal li nga yor mooy sa meilleur. Mais boo xeebalee sa bopp tamit te yow mën a am caméra yu ay 1 million, caméra 3 millions, da ngay sonn sa bopp rek.
Loolu la day da lay jàngal ba lay jàngal ni nga xam ne yow noonu nga war a dundee, muy lu am solo. Mais bul jàpp ni kii am na caméra, dama war a am caméra, kii am na am machine, dama war a am machine. Mais téléphone yi dañuy monter, man téléphone lay monter te maa ngi yor machine. Mais bu ma monter si téléphone, ñu bëri dañ maa laaj foo monter si vidéo. Léegi daal mooy noonu, dinaa def lien bi si suufu description bi, ngeen dem abonné ci, abonné leen, ngeen jàppale. Loolu rek moo ko mën a jàppale. Amuñ luñ ko fayee xaalis, déedéet, nañ ko fayee abonné ak partage ak j'aime, loolu rek lañ ko mën a fayee. Merci Pape Mor Lo, merci, merci, merci gars yi.